Maa ngi nuyu ñëpp, man la Adja Yacine Thiam. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di sant bu baax suñu ñaari waajur, di sant nag Pape Gallo, di ko ñaanal yal na Yàlla dëgëral ko te dooleel ko, ndax macha Allah réussite am mooy sunu réussite. Lii mu def nii ci Njaareem Limaamu Laay yombul, kon ñu ngi koy ñaanal yal na yegg, yal na teer barke yonent bu tedd. Di sant jigéen ñëpp nag, ndax woote ñu wuy si la yombul. Képp koo xam ni rek notable nga ci dëkk bi, autorité nga ci dëkk bi, ñu ngi lay sant. Di beral sant nag jigéen ñi. Suñu waxee jigéen ñi nag, dañuy tel ci bopp bi muy ministre Néné Fatoumata Tall, ndax lii mu def tey rëy na. Su yónnee woon day matale, mais dafa ñëwal boppam, te bu nu ko tuddee tudd nañ jigéen ñëpp. Kon ñu ngi koy sant, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal yal na ay ndombay tànkam yokk. Di ñaanal coordonnatrice yëpp nag, ndax comme ni ko Pape waxee rek, coordonnatrice yëpp ñëw nañ, te loolu sak la. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm communicateurs yi et communicatrices yi, di jiital ci bopp bi Adja Ndeye Ndumbaan mi nga xam ne moo jiite, macha Allah, ñëpp, di sunu yaay, di sunu mag, di sunu ñëpp. Di sant nag bu baax waa Angle Mousse yi nga xam ne fii lañ ko organisé, ndax nag Angle Mousse ñoom ñoo organisé, ñu fekk si leen lépp si Njaareem Limaamu Laay. Mais Angle Mousse gépp génn nañ, zone yëpp génn nañ ñëw fekk si Angle Mousse. Affaire bi neex. Nuy beral nuyoo nag sunu yaa Zeyda, yaa Zeyda Xadi Silla, ndax dafa nekk sunu biir naan ñu Yàlla nee na, yonent bi nee na. Di sant nag cant goo xam ne moom laay mujje di ko daanele, muy Mariama Diop, jabaru bay di sëy ki desewul puso bi mu réer. Mariama Diop, jigéen ju ci gàtt xel danga naan man rek la bëgg, or que ñëpp la bëgg, ñëpp lay amlanteel, ñëpp lay deflanteel. Kon dañu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Fépp fu jëkkëram yeggoon, yal na ko romb. Ñun de mënuñu koo fay. Mariama daf noo jàppee comme ku bokk ak ñun ndey ak baay. Lu yendu ci moom day fanaan ci ñun. Kon mënuñu koo fay. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla dooleel ko. Pape Gallo nag, yow nag Njaay, dañu lay ñaanal de. Pape, dangaa nekk ak ñun ci développement, ndax nit ki di ko may jën nga jàngal ko ni muy nappee moo gën. Nga nekk ci social bi, nekk ci lépp lu jigéen ñi nekk rek, macha Allah, xale yi nga formé leen, jeunesse bi. Pape, yow kenn mënu laa fay. Xanaa dañu lay ñaanal yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla dëgëral la ak sa staff bi nga àndal yëpp, ndax benn lam mënul dara, benn lam du yëngu. Kon staff bi nekk sa ginnaaw, muy xale yu góor yi, mag ñi, kilifa yi la dar ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal, góor ñi ak jigéen ñi, yal na Yàlla dëgëral leen, yal nañu Yàlla gën a may ndam, yal nañu Yàlla dollee suturaal. Pape, yow mayoo ñu jënde, da nga ñoo jàngal ni ñu nappee. Kon yal na Yàlla dëgëral la. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Jërëjëf. Bu wax ji dëngee nag, maa ngi ci kii, waaye di ko tëyee nag, macha Allah, sunu président. Xam nga sunu président au niveau de Guédiawaye mooy Aline Sall, ndax moom la Yàlla dogal mu jiite ñu fi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Daf fee nekkul, waaye bu fi nekkoon kenn du ko jiitu fii, ndax yéen ñaar seq ngeen lu ëpp loolu. Noonu la ñuy ñaanalee président Macky Sall, di ko ñaanal li gën ci moom, yal na ko Yàlla def, ndax moom bu amee lu baax ñu am ko. Ñu ngi ko koy ñaanal ci sunu biir xol, ndax Pape Gallo mi deful dara lu bëgg lu dul bëgg Macky Sall rek, lu ko jëmale kanam, lu nit ñi bëggee ko, loolu la Pape Gallo yi dox. Kon président, ñu ngi koy gën a dénkaat sunu waa ji. Yal nañu ko téyel nag. Te ndombay tànk yi, Yàlla bu la ci kenn ëppale.
Te bu ko yokkee rek mu yokkaale.
Yàlla bu la ci kenn ëppale, Njaay, ci kartanu Yàlla mbaaxu yonent bi. Jërë ngeen jëf.
Amiin, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Ndiarème Limamoulaye yëpp, vraiment di jaajëfal ñëpp, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan trop tey ci bijou d'or bi nga xamante ne bi son excellence Pape Gallo Ndiaye offrir nañu ko. Man maa ngi tudd Ibrahima Biram Koundoul, maa ngi dëkk Ndiolofène ci quartier Mabo yi foofu.
Waaye Pape Gallo, yaakaar naa dama ciy dolli rek, du ma ci wax lu ci kenn waxul, parce que depuis bi ñu àndee ñun ak moom ba léegi, ànd bu sincère la ñuy ànd, ànd bu fidèle. Li koy wane mooy dafa am fu mu ñu jëlee, am fu mu ñu yóbbu. Te vraiment je dis que ni daf ñu jàngal réellement lan mooy la politique. Politique du ay naxe, du ay dige. Politique si ay acte la, te mi ngi ñuy jàngal ay actes yu positif. Xam nga, tout le temps j'ai l'habitude de dire, de répéter la phrase de Pompidou qui disait: «Ce que je peux faire pour mon pays et non ce que mon pays peut faire pour moi.» Et je pense bien que son excellence Pape mu ngi ñu koy jàngal. Xaarul dara ci kenn ci lenn. Tout le temps mu ngi def ay action, ay formation, ay journée de recyclage, di waxtaanaat, di xool li jëmale gox bi kanam. Yaakaar naa ni tey ñi nga xamante ni bi ñoo taaral bis bi mooy suñu yaay yi toog fii, ñi ñaan Yàlla guddal seen fan. So ki nga xamante ni bii ñu ngi koy jooy te noppeeguñ, muy monsieur le maire Baydi Seye, Yàlla na suuf oyof si kawam, Yàlla na ko Yàlla wanaleeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ñi nga xamante ni bi yëpp ñoo fi jug fan bi ci quartier yi. Quartier bi fan bi xawoon na tàng tuuti, mais ñoo ñëpp nañ xam ne àdduna kullu nafsin saa'iqatul mawtin la Yàlla wax. Bakkan bu ñam dund rek di nga ñam dee. Mais ñi ñaan Yàlla na yéex, te buy ñëw Yàlla nañ dem ci demin bu rafet. Tey nag man maa jëlal kàddu ndaw yi, mais yaakaar naa ni ku nekk tey mënoon na ko jël. Ñi nekk sama ginnaaw, yéen a ngi ci gis ñoom Cheikh Ñing, ñoom Amadou Lamine Ba, ñoom Leuz Gueye, voilà, ñoom Ahmed Ndiaye, ñoom Saer, ñoom ñëpp. Xëy na man lañ jiital pour jox ma kàddu gi rek, mais ñun amuñu fayu Pape Gallo, parce que tey yaakaar naa conférence bi, bu ngeen xoolee, ñun ñëpp sax dañoo emporté woon ci waxtaan bi ba fàttee ne ñun ñooy les organisateurs, ndax waa ji wax ji dafa am solo. Ndax xam nga, Tafsir du ko nekkee am chance di ko déglu. Man honnêtement, c'est la première fois may jàkkaarloog moom, ñuy wax, muy wax, ma koy déglu. Te pourtant sama téléphone bi ku ci ubbi, ay waxtaanu Tafsir rek moo ci nekk. Man moom képp laay déglu, parce que li Yàlla nee na, Yonent bi nee na rek la lay wax. Exemple nag mën na ko jëlee ci tarixa, ci kër diine yi, mais Yàlla nee na, Yonent bi nee na rek lay waxtaan. Sant nañ ci Yàlla bu baax, di wax ni tey Pape, lii bokk na ci lu ñu gën a offrir, lu gën a important suñu àdduna dépp bi ñu commencé di ànd ak yow ba tey, mooy diine. Ndax tey Charles Ramadaan lañ nekk, ci weeru koor lañ ne, nga defal ñu lii nga xamante ne bii vraiment lii dara mënu koo dàq. Tey am na ñu si bëri, ku nekk li nga jàppoon bàyyi nga ko fii. Y a des enseignants, man maa ngi yëngu ci sport. Tey lépp dama ko tegee côté, ñëw pour assister journée bi fii. Vraiment Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fayal. Di wax ni nag am naa yaakaar ni ki nga xamante ne bii li sëñ Fallou naan koo fekk ci yoon moo neex a yóbbu, yaa ngi ci yoon bi. Te yaakaar naa son excellence dina la suivre. Tey coordonnateur départemental, monsieur le maire Alioune Sall, dina la déglu, ñëpp dinañ la déglu. Ku ànd ak yow mooy ki bëgg dara, ku àndul ak yow nag mooy ki bëgg leneen, pour ne pas dire que ni bëggul dara. Mais yaakaar naa ku bëgg dara dina ànd ak yow, ndax pare nga pour mettre tous les actes nécessaires yi nga xamante ne bii day jëmale commune Ndiarème Limamoulaye devant, day jëmale Guédiawaye ci kaw ci kanam. Am naa yaakaar ni lépp li nga ci def aussi, Yàlla boo ko réccu. Li Tafsir wax léegi, sa xaalis nga yor di ko def, xaaroo ci ngërëmu kenn, xaaroo ci kenn. Ñun ñii ñëpp, ku ci nekk dañuy ànd ak yow, di ànd bu honnête. Te ànd bi li ñuy gën a wax mooy nañ leen ànd rek, lépp luñ ci Yàlla may rek, buñ ko waree bokk rek dinañ ko bokk. Mais du ma ànd ak yéen di leen nax, du ma ànd ak yéen di leen dig. Tey nag di ngeen gis benn remarque bu ndaw, mooy njolofeen bi xawuñ fi bari. Dañu am dëj bu diis, wax naa la ko yow. Su ma benn nijaay moo dem, defu fa sax 6 mois, jabaram wàññeeku, amul kayit, mënut a ñëw. Moo tax man la ñoom ñëpp nañ dem foofu, man ma ñëw représenté fii. Xam na sax du moment opportun bu ñuy waxee mu prêt pour wax ni looloo xaw a tënk nit ñi, mais maa ngi waxtaan ak ñoom téléphone. Vraiment ñu ngi doon suivre aussi, surtout à travers Guédiawaye Info. Ñoom ñëpp dinañ am opportunité après ñu seetaanaat conférence bi bu ñu tranquille. Vraiment maa ngi jaajëfal sama gars yi, di leen wax ni kontaan naa trop, di ñaan bis yu mel ni Yàlla bu mu fi gëj. Yàlla mi am fay, Yàlla na la Yàlla fay. Pape nag, Yàlla na la Yàlla làq fi làq àggul, parce que bu la ko Yàlla defalee, ñun ñëpp la ko defal, ndax yaa ngi ñuy dimbali, yaa ngi ñuy gunge, yaa ngi ñuy wan nan la ak naka na. Maa ngi jégalu nag su nekkee am na lenn loo xamante ni wax naa ko lu dëng rek, ñu xam ne sama matadi la. Lépp lu si jub rek, ñu santee ko Yàlla suñu Borom. Di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Man la Pape Gallo Ndiaye, responsable politique à Ndiarème Limamoulaye, dans le département de Guédiawaye. Ñu nekk fi ànd ak ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, soxna yu baax yi, les grandes dames de valeur, ak la jeunesse de Ndiarème, les jeunes filles ak toute la population de Ndiarème, di saisir opportunité bi pour gërëm, sant population Ndiarème, population Guédiawaye et je peux dire même la population du Sénégal.
Ndax tey bis bi taaru na, rafet na, te ñëpp ñëw nañu. Foog naa Géejawaay kenn desul. Kon objectif bi nga xam ne moom lañ amoon mooy rassembler ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yeewoo fii Géejawaay autour d'un thème bi nga xam ne bi le moo nekkoon unité et cohésion, réconciliation. Donc thème boobu, oustaz Tafsir Abdourahmane Gueye développé na ko. Ñuy rafetlu teewaayu Njaareem Limaamu Laay yëpp, maire bi jiite ko, soxna yu tedd nekk fii, soxna Marème Diop ñëw fii, moo tax soxna Naata Samb, directrice FAISE, ñëw fii, soxna Tantou Thiam, Fonds national de crédit pour les femmes, mi ngi fi, ministère de la femme yónnee woon nañ délégation, madame Talla mi ngi fi, les cinq coordonnatrices des communes, différentes communes de Guédiawaye ñëwoon nañ, ànd ak madame Thiam mi nga xam ne mooy coordonnatrice Ndiarème Limamoulaye, ministre de la jeunesse Néné Thiam nekk coordonnatrice départementale, ñëw jëmmal bis bi, ànd ak soxna yu tedd yi, ñoom Adja Yacine Thiam, madame Badji, Adja Codou Fall, Mbarka Ndiaye, Ya Seyda, ñoom dëkkaan jox ku lim da nga juum, Adja Mbathio Diouf, fàttewuma kenn, Adja Ndeye Ndumbaan, sama yaay, sama xarit. Ñoom ñëpp ñu jiital xale yi nga xam ne bi lee ñoom Banda Daaf, Abi Ndiaye, Penda Ndiaye, Ami Thior ak ñeneen, ndax boo limee di nga juum te voilà, da ngay fàtte rek comme ni nga ndax ñëw ñu bëree ngi fi et le temps peut-être du ñu permettre ñu développer. Ñu ànd ak ñi nga xam ne bi lee chaque jour fu ñu ma gis gis leen depuis ba ma jógee ba tey. Ñoom moom du ma citer ay tur parce que ñu ngi nii, xam nañ leen, ku ma xam rek xam nga leen. Fu ñu nekk ñoo fa nekkandoo, lu ñu def ñoo ko defandoo ba may tàmbali politique ba tey. Di gërëm ñëpp, di leen sant ci taxawaay bi ak ànd bi ak engagement bi nga xam ne moom lañ am à mes côtés. Mbir mi du comme ni ma koy waxee, du ay jiitu rek nit ñi topp sa kaw, mais c'est un mouvement d'ensemble. Dañoo ànd di waxtaanandoo, di jëlandoo ay initiative, di ko exécuter ndoo. Ku ci nekk sa cër ñu la koy jox, góor ñi seen cër ñu koy def, jeunesse bi seen cër ñu koy def, soxna yi seen cër ñu koy def, les jeunes dames ñu def seen cër. Loolu moo indi tey réussite bi nga xam ne am nañ ko. Kenn desul, département bi yëpp ñëw nañ et je crois que le message est bien passé pour l'unité, pour la cohésion au niveau du département de Guédiawaye, pour que ñu mën a préparer élection législative yi, parce que ginnaaw ay jàmm, élection municipale bëri woon na ay rivalité, mais les élections sont derrière nous. Nañu ñëw ñun ñëpp ñu retrouver autour de l'essentiel. L'essentiel nag du dara, mooy autour de notre coalition Benno Bokk Yaakaar, en renforçant notre parti, l'APR, et offrir au président une majorité confortable à l'Assemblée nationale. Parce que nag luñ ko fal fal lu fal bi rafet, bu amul majorité Assemblée nationale du doxal. Te nag Guédiawaye, nous sommes encore majoritaires, waaye dafa laaj nit ñi raxas xol yi, fóot xol yi, yéeneente jàmm, ñu joxante loxo dans la sincérité, ànd comme ni ñu ko defee fii, ñu def ko partout dans le département. Suñu àndee yéeneente jàmm, incha Allahu rabbi, képp ku président choisir, képp ku coalition bi choisir, ñu ànd derrière ci ginnaaw. Bu ñu àndee moom, on va gagner les élections largement parce que nous sommes encore majoritaires. Et puis loolu mooy message bi nga xam ne foog naa ñun ñëpp ànd nañ ci, bëgg nañ ko te dinañ ci liggéey, dinañ ci dox. Loolu moo motivé woon conférence bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.